Tom non, Casemiro moom six bu ko gën jamono ji gisuma ko, wax dëgg Yàlla. Xanaa Tchouaméni mi ñu commencé ko may temps de jeu ba mu prouvé ma xool. Te Tchouaméni mi góoma ne mën naa def Real Madrid li Casemiro def. Casemiro, il est l'unique de son genre. Man, pour man, bi mu fiy ñëw nag, dañ ne woon dañ bi muy ñëw 5 millions lañ ko jëndee, kenn xamu ko woon, mu nekk meilleur six Brésil, te Brésil nekkul championnat bu siiw. Ñu naan est-ce que mën naa remplacer Xabi Alonso? Waaw, ñu naan est-ce que mën naa remplacer Xabi Alonso? Waaw, ndax kiyam quoi, ndax jeunesse am te kenn xamu ko. Ñu waaw, mu commencé football. Man loolu fii la ma fekk comme tey ci man. Ñu commencé koo teg, mu am ay lacunes. Ñu ne miinagul footballu Europe, nañ ko abale Porto, mu dem Porto toj ko. Ñu jëliwaat ko, mu ñëw fekk Carlo Ancelotti tabax équipe boo xamante ne si six dongo ci manqué. Boobu Toni Kroos moo doon football six, six bi di am problème ndax amul agressivité. Waaw, tombé bi muy ñëwaat nag, tombé Carlo Ancelotti jóge fi, Zidane ñëw rek comprendre loolu, parce que boobu poulain Ancelotti la woon, ñoom ñoo doon diisoo, mu xam ne six dongo ci des. Waaw, bi saay programme Ancelotti la woon six boobu. Bi Casemiro ñëwaatee, Zidane da ko teg six rek, bootal ko Modric ak Toni Kroos, ñu koy magal muy doxal. Te pourtant boobu gars yi yaakaaroon nañ nekk Xabi Alonso ko mel ni moom dootuñu ko am. Waaw, gis nga léegi nag mu ngi noonu. Te Xabi Alonso bi mu jugee Real, defaat na Bayern na 2 at yu baax sax. Comme noonu la rek, Real xaalis la ko jaayee woon. Cristiano Ronaldo bi muy dem, dañ ne woon warul dem, 100 millions d'euros lañ ko jaayee, te 94 millions lañ ko jëndee woon. Real Madrid, il travaille. Te Chris li mu defar Real Madrid lépp ak âge bi mu am, Juventus dañ koo nax. Casemiro mi buñ li mu defar Real Madrid yëpp ak âge bi mu am, buñ ko jaayee Manchester 80 millions d'euros, dañ koo nax. Dëgg neexut. Bu defaatee 2 ans ci football, performance am at ak kiyam, dooleem day gën a wàññeeku. Maanaam li mu doon mën dëgg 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 physiquement, dootu ko mën dëgg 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 dëgg. Waaw, leer laa lay wax, parce que poste bi muy football dafa metti, doo taxaw marqué rek. Waaw, man de bu doon man la, man personnellement, man dama koy jaay man. Waaw, te man fuuf Tchouaméni mi wóolu naa ko avec Modric, Toni Kroos, day toj de. 80 millions loolu lañ ko jëndee, c'était pas hasard ñu jëndee ko loolu. Dafa am luñ gis ci moom de. Te gars yi nañ war nañ Europe ba Europe daj, mënuñoo gis ku mën a remplacer Casemiro ku dul Tchouaméni. Ci Tchouaméni rek lañ ko gis. Kon y a quelque chose. Te Real daaw daan nañ fi déglu ay offre pour jaay Casemiro. Boobu dafa nekkoon ci baisse de forme rek, mais Casemiro jàmbaar la. Mais daal xam naa ni 80 yema ci jaaxal, 80 ci joueur bu toll ci âge bi ak lim def ci club bi yëpp. Waaw, baax na bu ñu rëccee de, mooy loolu de.